Képp kuy wut néegu sëy, Tata Cécile woon na la. Mën nga yegg si ci live bi. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, tata.
Acca, sa tur ak sa sant laa la doon laaj, ñaata?
Man maa ngi tudd Ñimma. Ñimma Badji. Dëkk ci Kambaaw. Di utu.
Ñaata at?
Man 93 laa judd.
93. Mos nga am néegu sëy?
Man déedéet.
D'accord, mosoo sëy maanaam.
Waa.
Ok, léegi mën nga tëj sa micro. Tapote leen ngeen partagé. Acca Modou, tapote leen. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Acca, kuy def bruit te waxoo rek dañ lay wàcce, ñu jël keneen. Salaamaaleykum Malick. Malick, maa ngi lay nuyu. Bruit bi la ñuy bañ.
Di ziar naa la.
Wàcce naa ko ndax day def bruit. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Acca, yow la ñuy déglu, sa tur ak sa Acca, yow la ñuy déglu.
Di sant alhamdulillah. Maa ngi tudd Malick Ndiade. Maa ngi dëkk Fouta. Mais pour l'instant maa ngi fii ci Kédougou.
Ñaata at nga am?
Maa ngi 23 ans.
23 ans. Da nga am soxna?
Déedéet.
D'accord, 23 ans. Te jël sa micro, xëy nañu am kuñ lay booleel ndax sa at ci day dafa daal di wàcc tuuti, mais xëy nu am ñu am koo xamante ni yegsi na. Tapote leen ngeen partagé. Acca Sidi, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum. Acca, ku yegsi rek nangoo woo wax, ñu daal di yootu keneen jël ko. Te ku yegsi ci kaw boo defee bruit ñu wàcce la, jël keneen. Ki sànq nanguwul wax muy taal micro, mu ngi wax, ma wàcce ko. Salaamaaleykum.
Salaam, maaleykum salaam.
Acca sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Naka journée bi?
Acca, sant suñu borom, ñu ngi lay déglu.
Moustapha laa tudd, am 25 ans. Dëkk Mbour.
Lan ngay liggéey, Moustapha?
Man plombier laa.
Da nga am soxna?
Non.
Ok, tëjal sa micro. Tapote leen ngeen partagé. Yaakaar naa soxna see moo leen mag. Live bi pour joxe néegu sëy la, sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi. Acca, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi tudd Mohamed, 45 ans. Commerçant, amoon naa soxna, dama divorcé, maa ngi dëkk Diourbel di liggéey Dakar.
Ok.
Soxna laa bëggoon.
Léegi ñu ngi lay déglu ak soxna soosu ndax ngeen waxtaan ñu xool. Soxna si, tijjil sa micro ñu xool ndax dina dem. Tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Soxna si, nuyu nañ la. Acca, tijjil sa micro.
Soxna si Na nga def, soxna si?
May fi.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Man daal soxna laa bëggoon. Ku pare pour sëy, waaw, nekk doxuma ci dara jaaxaan aussi. Ku ma àndal jaamu Yàlla daal laa bëgg.
Dee naa la waaye kuy ñuy muur mu sëyi wala.
Acca soxna si, ñu ngi lay déglu.
Non, c'est-à-dire ku ñuy muur ma sëy mooy da nga bëggut a sëy.
Man moom bu dëgg Yàlla maag sama yaay fi nekk te mag la, dafa feebar, mënuma ko fee bàyyi dem di sëy.
Waa léegi nan abonné après ñu waxtaan ci loolu, loolu du problème.
Moom ke nañ juboo benn yoon rek ci kàddu moo gën. Ah, moo gën di bu ëllëgee nga naan kii lu mu wax.
Yow Léegi yow mas nga am jëkkër, mas nga am jëkkër?
Musuma sëy, musuma am jëkkër.
Waaw, da loolu du am problème ci loolu noonu ne dinañ ci waxtaan ba jubóo ci, incha Allah. Loolu du nekk suñu problème.
Ah sëñ bi, damaa bëgg lu leer mu leer fi benn yoon, ndax bëgguma bu ëllëgee nga naan kii nii wala naa na nit ki dangay wax loo xam ne arrangé na la.
Léegi da nga bëgg ñu détaillé lépp, loolu du amul problème.
Déedéet, bu leen ko détaillé fii, bu leen yebbeeku fii.
Ah, loolu moo tax ma ne ko amul problème, nañ déggoo ci li ci des, loolu du problème.
Soxna si, loo gis waxtaan la ba juboo, te comme mbooloo maa ngi fii déjà. Léegi da ngay abonné ci moom, ngeen yaatal ci suuf. Bu baaxee baax na, bu baaxul bu leen neexee ngeen ñëwaat, mais ñu ngi ñaan Yàlla bu baax. Waaw.
Exactement, loolu laa wax.
Waaw, yeneen yi kenn mënu ko fi wax.
Exactement.
Ah ok, merci, naa abonné ci moom.
D'accord, abonné ci moom, moom mu delloo la abonnement bi pour ngeen bañ a réeroo.
Ok, c'est bon.
Yaakaar naa dem nañu wala tapote leen ngeen partagé. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Acca, sa tur sëñ bi?
Aleykum salaam. Pape Moussa Mbaye.
Pape Moussa Mbaye. Pape Moussa, foo bàyyeekoo?
Tiwaawan.
Tiwaawoon. Mën naa xam sa at yi fu mu toll?
32 ans.
32 ans. Ci lan ngay yëngu?
Boulanger.
D'accord. Léegi amagoo soxna?
Déedéet.
Léegi mën nga ñu tëjal sa micro, ñu jàll ci keneen, am ku joxe waat turam rek, ñu daal di continuer, ngeen gën a mën a tapoter live bi te partager ko. Acca, salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Acca, kenn na jël sa tur ak sa sant. Ñaata at?
Maaleykum salaam. Maa ngi tudd Mouhamed. Waaw, maa ngi am 32 ans. Allo.
Maa ngi lay dégg. Am na kuy def bruit, am na kuy def bruit.
Maa ngi am 32 ans.
Bu ma ko xamee dinaa ko wàccee ndax télé la la taal.
Maa ngi am 32 ans, damay enseigner quoi.
Da ngay?
Damay enseigner, damay jàngale.
Ok.
Ok.
Mais moom dafa mel ne abonné wul ci man de.
Abonné wul ci yow?
Ah, gisuma ko de, xaaral ma wàcc xool ko après. Ah waaw, abonné na, waaw.
Ok.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, wax naa quoi.
Ok, tapote leen ngeen partagé wala Mahomed, yow yaay def bruit bi. Live bi pour joxe néegu sëy la, da ngeen di moytu bruit bi ci kaw, duñu arrangé, duñu arrangé bruit bi, dañu mënuñuy wax, duñu dégg li ñuy wax, dañuy yuuxu ba sonn. Ku yéeg rek wàññil sa télé wala leneen ba nga pare, après nga daal di tëj. Tapote leen ngeen partagé ñu live bi mu yéeg, bruit bi duñu arrangé. Live bi pour joxe néegu sëy la. Képp kuy wut néegu sëy ñu ngi lay woo. Salaamaaleykum Ndey. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Daw na sëñ bi, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, man day ku baax rek laa doon sàkku ndax dinaa ko mën a am quoi.
Da ngay daal di nuyoo sëñ bi. Nuyool, da ngay nuyoo nga présenté wu d'abord.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di leen ziar. Waaw, ñi ma fekk ci panel bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Man nag Ousmane laa tudd, Ousmane Ndiaye. Waaw.
Ndiaye nga mën a sant.
Waaw, yow xam naa Jóob nga sant. Man Ousmane Ndiaye laa tudd, am naa 54 ans. Waaw, bëggoon naa nag ku baax quoi.
Ousmane, foo bàyyee ko?
Dakar, Yoff.
D'accord. Acca, léegi ñu nekk tuuti, soxna yi daal di yegg si. Acca, tapote leen ngeen partagé. Soxna si, maa ngi lay nuyu, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, tata.
Acca, ñu ngi lay déglu, nga daal di présenté wu, ñu continuer.
Man la Khadija, dëkk Géejuwaay.
Soxna Khadija.
Am 26 ans. Di uti ku baax, fekk moom ku amul jabar, parce que man moom.
Ku amul jabar maanaam. Ok, baax na. Léegi mën nga tëj sa micro. Acca, soxna soosu, kon dégg ngeen li mu wax, ku amul jabar moom la soxla. Bu dee am na ku amugul soxna fii ci kaw, na daal di tijji micro am tàmbale. Tapoté leen ngeen partagé. Am na ñaar ñoo xamante ni mënuñu fexe ba wax.
Salut Khady.
Waaw, kon dégg nga ñu présenté wul.
Salut Khady.
Présenté wul sëñ bi.
Oui, maa ngi lay dégg.
Naka mu ngi si jàmm?
Khady.
Ça va, naam.
Khady, bu wuyoogum moom présenté wul. Bu mu yégee ba tey ñu ngi wax ak moom, wuyuwul.
Non, man présenté wu naa de, da ngaa juum de.
Présenté wu nga.
Man maa la 25 ans la am, mu tudd Moustapha, dëkk Mbour.
Waa acca, ñu ngi lay déglu.
Di liggéey plombier.
Man koo Wàcc na. Waa acca, ñu ngi lay déglu.
Ma ne Moustapha laa tudd, dëkk Mbour, am 25 ans, di liggéey plombier, bëgg relation bu sérieux.
Waa, ñu ngi lay déglu ak soxna si.
Man maa la mag yow, man 26 ans laa am.
Ah, yow 26 ans nga am. Acca, tapoté leen ngeen partagé. Bu dee am na ku ëppale soxna soosu at, moom 26 ans la am. Léegi bëgg na koo xam ne amagul lii di soxna, ku mosul am soxna. Ndey, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Acca, ñu ngi lay déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am? Portable bi day grincé de.
Waa, loolu la kay.
Boo ñu déggee rek nga présenté wu, ñu mën a continuer bala ma jàll ci soxna sële ci kaw. Salaamaaleykum. Acca, tapoté leen. Salaamaaleykum. Moom portable am la. Acca, salaamaaleykum. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant
Acca, waxal tuuti, waxal ci kaw soxna si, sa tur ak sa sant.
Waaw, man maa ngi tudd Xadijatu, maa ngi Kaolack.
Xadijatu, dëkk Kaolack. Xadijatu, ñaata at nga am?
29 ans.
29 ans. Mos nga sëy, soxna Xadijatu? Ah?
Déedéet.
D'accord. Léegi mën nga tëj sa micro. Tapoté leen ngeen partagé live bi. Acca, léegi sëñ bi am na ay soxna ci kaw, xaw ma nag, waaye kenn ki de dafa mel ni nee na bëggugul ku am soxna. Acca, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Acca, soxna si, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Kumbis Taaji, dëkk Touba.
Kumbis, dëkk Touba.
25 ans, waaw.
25 ans. Soxna Kumbis, Mos nga am néegu sëy?
Waaw. Déedéet.
D'accord. Sa at yi fu mu toll? 25 ans.
Waaw.
Ok, d'accord. Acca, tapoté leen ngeen partagé live bi. Acca, xaaral ma yokk góor ñi tuuti ci kaw ndax ñu mën a wax ak soxna yi. Acca, at bi na tàng jër, na jigéen ñi ñëpp am néegu sëy, na soxna yi yëpp am néegu sëy.
Waa, ma ne njaayeen bi nag moom, njaayeen bi moom am na soxna moom.
Waa, ma ne njaayeen bi nag moom njaayeen bi moom am na soxna moom.
ku dem ay Ku am ay 35 ans.
Xaaral ma wàcce kii doogu yéeg, moom mooy def bruit bi. Xaaral ma wàcce.
Mu ne 10 000 pour ananas kese.
Sëñ bi Saw, sëñ bi Saw, dinaa la wàccee.
Ah, sëñ bi, acca continuer, yow moo ma doon wax.
Waaw, ma ne man moom am naa soxna, mais daal dama bëgg ku baax koo xamante ni pour ñaareel la quoi.
Ok.
Waaw, man maa fi yéegoon sànq, man maay njaayeen bi.
Waaw, yow yaay njaayeen bi, waaw, moo tax ma ne man la doon déglu.
Waaw, mais nag man moom il faut damay xool koo xamante ni daal am na mage naa ko lu xaw a kii tuuti quoi, ay 40, 35 ans quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi
loolu daal laay xool koo xamante ni mage naa ko loo xamante ni daal xaw na takku, ko am 40 ay 35 ans ba 40.
D'accord.
Waaw.
Acca, tapote leen ngeen partagé, ñu daal di nekk tuuti yeneen góor yéegaat, ndax soxna yaa ngi ci kaw. Dafa mel ni tey soxna yi taxaw nañu tekk di wut néegu sëy. Maaleykum salaam.
Ça va, soxna si?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Acca, ñu ngi lay déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Maa ngi tudd Hamady Sow, dëkk Dakar.
Dëkk? Acca, ñu ngi lay déglu de. Sëñ bi, yow la ñuy déglu de.
Kalla man?
Mohamed, yow moo ma dooru yéeg léegi, yaa ngi présenté wu, wax sa tur rek nga noppi.
Daa tëj micro am de.
Waaw, tëjul micro am de, dégg nañu. Tapote leen ngeen partagé, tapote leen live bi ngeen partagé. Ku ci yéeg, sa tur ak sa sant moom la ñuy laajte, ñaata at nga am ak fan nga dëkk, am nga soxna wala amagoo, loolu la ñuy laaj. Bul tëj sa micro rek, xam naa ne ay gana fi nekk. Tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Man c'est Mbaye Diop. Am 28 ans. À Saint-Louis. Saint-Louis, Ndar.
Waa, dégg naa la, xam naa ne Ndar.
Waaw.
Yëngu ci lan?
Man restaurant.
Ok. Tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Fii la ñuy boole góor ak jigéen, te ngeen abonné ci compte yi Defaral sa sëy, abonné leen foofu. Fii la abonné leen ci Defaral sa sëy. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Mais nekkuma Sénégal quoi.
Foo nekk?
Espagne.
D'accord, léegi tëjal sa micro. Wala may ma, bu dee am na soxna yoo bëgg a waxal ci kaw, ci ñi nekk ci kaw nga tàmbale ñu continuer. Bu dee amul nag nga wax ñu.
Ama patienté.
Ok, d'accord, tapote leen ngeen partagé. Acca, salaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def? Acca, tapote leen ngeen partagé. Ku ci yéeg nangu woo wax rek ñu wàcce la jël keneen. Sa morom mi ngi souffrir ci suuf ci soxla yéeg. Yow mi yéeg nangu woo wax ñu wàcce la jël keneen. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen live bi ngeen partagé ko mu daal di yéeg.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Acca, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Assane Sow, Tambacounda.
Assane Sow, Tambacounda. Assane, ñaata at nga am?
Am naa 44 ans.
44 ans. Am nga soxna wala amagoo? Ci lan ngay yëngu?
Am naa, divorcé naa, mais dama bëgg beneen keneen ku baax.
Waaw, ci lan ngay yëngu?
Man je suis ASP, nekk commissariat bu Tambacounda, nekk chauffeur commissaire bi.
D'accord, acca, tapote leen ngeen partagé. Léegi am naa ay soxna ci kaw, sëñ bi. Bu dee am na koo xam ne profilam intéressé na la, bu dee bëgg nga waxtaan ak moom, nga daal di tijji sa micro ñu xool.
Non, waaw, man moom ku baax rek, amul problème ak kenn, man naa am ku baax rek, parce que tamit xam nga sëy moom dafa yéeme. Nga am ko jigéen ju baax
Waaw, du benn fan, du ñaari fan.
Waaw, ay fani fan la kay.
D'accord.
Su ñu amee ku baax rek moom, on est intéressé quoi.
Ah, soxna ñetti ngi ci kaw de, 25 ans, 26 ans, tout.
Non, man am problème boobu. Léegi ñi si kaw moom, ni ñuy def ba jot leen?
Ah, dañuy waxtaan rek. Bu dee am na koo xam ne intéressé na la, da ngay abonné ci moom, moom mu abonné ci yow, ndax mbooloo maa ngi fi, mënoo leen wax seen numéro yi fii, nit ñi di ko jël. Da ngeen koy weccoo ci seen TikTok yi ci suuf.
Waaw, surtout ça, waaw, y a pas de problème, waaw, amul problème, waaw. Donc je suis à l'écoute, ah.
Soxna Khady, soxna Khady, comme yaa fi gën a yàgg, moo xool bu dee yaa ngi may dégg, Khady.
Waaw.
Acca.
Waaw. Maa ngi leen di
Léegi aboneel ci moom, kon mu delloo la abonnement bi.
Kan la?
Allo, oui.
Fii ci suuf.
Déedéet, man moom kiiwuma si, intéressé wuma si, baal leen ma.
Ok, d'accord. Acca, kon dañuy daal di continuer. Soxna si Xade, yow it beneen Xade ngi ni ba tey, kooku wuyuwul, moom moo fi gën a yàgg sax, waaye xam naa ne dafa tëj micro dem yoonam. Tapote leen ngeen partagé.
Amul problème, man moom maa ngi déglu, bàyyi suuf di déglu rek, amul problème.
D'accord, tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Acca, ma xool ndax di nga defaat bruit, wàcce naa la sànq, maa ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi tudd Hamadou Sow, dëkk Dakar.
Ah.
Am 26 ans.
Liggéey di liggéey lan?
Damay jaay.
Da nga am soxna?
Non, amaguma soxna de.
Waaw, soxna yooyu ci kaw, bu dee koo xam ne am na koo bëgg a waxal te profil am intéressé na la, ubbil sa micro, waxal, ñu dégg, ñu wax ko mu tijji micro.
D'accord, comme voilà, man sànq dégguma seen âge quoi. Man nag wax naa sama âge yi, dégg nañ ko. Su fekkee sama profil tamit moo nekk noonu, su fekkee intéressé naa leen ne sama profil ak sama âge baax na. Bëgg naa moom ba ay 24 ans, 25 ans, 23 ans yooyu su amee.
Ah, ñi fi nekk du loolu de, ñi fi nekk ëppal nañu loolu.
Ah, ëpp ñu loolu.
Waaw, kon mën nga tëj sa micro nga xaar.
D'accord.
Tapote leen ngeen partagé live bi. Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Ku mënul yéeg ci live bi nag, sutura bi mu ngi ci suuf, numéro baa ngi noonu ci profil bi, mais bul woote, bul woote, da ngay bàyyi message WhatsApp foofu, sa vocal nañ la tontu. Nit ñi dañoo bari, mënuñu di wuyu ñëpp. Tapote leen ngeen partagé. Sutura bi nag fay la, mais li ngay fay bariwul, as tuuti la. Acca, ñu tapote te partagé. Salaamaaleykum soxna Ndey, na nga def soxna Ndey? Ñu ngi lay nuyu Ndey, boo ñu déggee. Réseau bi nag moo xaw a metti tuuti, réseau bi xaw na nakari. Tapote leen ngeen partagé live bi. Ana ñi soxla sëy te Yàlla tax, ñi bëgg a sëy te Yàlla tax? Acca, sëy rek te Yàlla tax, te jiital yërmande tuuti ci sa néegu sëy. Ah, Ndey daa wàcc kay, may woote rek. Tapote leen ngeen partagé, tapote leen live bi ngeen partagé ko. Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Acca, tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Njaay, xanaa réseau bi moo la wàccee?
Waaw, xam naa réseau bi la quoi, xam naa réseau bi la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Na sant Yàlla fépp.
Maa ngi tudd Jibi Fall, 45 ans. Chauffeur, dëkk Dakar.
Am nga soxna?
Am naa soxna waaye dama divorcé.
Ok, d'accord.
Ah.
Acca, léegi mën nga tëj sa micro. Tapoté leen, ngeen partagé live bi. Ñuy woote nañu arrêté appel yi. Nee naa leen ngeen bàyyi vocal foofu ci WhatsApp bi, nañ leen tontu. Acca, appel yi duñ ko mën a jël.